الرحمن الرحيم. يا الله بالمصطفى الصديق يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى سالم القدر، وبشعيب وإسماعيل يا الله. يا الله بالمصطفى الصديق يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى سالم القدر، وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى هدى يا الله، هارون يوسف إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله، ويوسف وإسحاق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله. وبالملائكة رأس صفوتي جبريل ثم بميكائيل يا الله، وصاحب النفخ إسرافيل قابض أرض والخلائق إسرائيل يا الله. وبالسماء زمر الزعيم والعاملين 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 من الأعباد يا الله، وبالصحابة ثم الأولياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Bu ngeen gisee jotaay bii ñu amal fii nag, tey ñu ngi fii ci Jannatul Firdawsi, kër Serigne Djily Dramé, jànkatu xasaayit, mu baaxoo dundal màggal Serigne Abdul Xaadir waxtu wu nekk, di ko ànd ak soppe yi ak mbooleem dongay Serigne Touba yi. Tey jii nag ñu taxaw ak waa daayira Miftahul Muna, at mu jot ñoo taxaw ci taxawaay bu rafet, jóge Louga def benn délégation, jël seen oto ñëw ànd ak seen Jili bis bi. Yemuñ ci loolu, waaye dañuy ñëw xeet teraanga yëpp la ñuy indaale, defar affiche bu am solo indil ko seen Jili. Ñu taxaw jëwriñ daayira bi di ko laaj benn interview boo xam ne maanaam seen digg ak seen Jili daal ak yëg-yëg bi ngeen am ci digg ak seen Jili, ndax gis nañ taxawaay bi ngeen am waxtu wu ne bu bis bi ñëwee ànd ak moom liggéey bi. Loolu tamit di jëf ju rëy, ñu bëggoon ngeen indil ñu benn leeral ci seen digg ak seen Jili ak seen digg ak bis bi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ba lim naal fas yéene ko liggéey sëñ bi lépp mu defe ko na mu ko bëgg, dina ànd ko ak moom. Di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenn, xalifatu maam Serigne Fall, moom suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di siyaar bu baax sunu jëwriñ sëñ Jiil Dramé, di ko ñaanal sama borom dolli ko tawfeex ba li mu yéene liggéey sëñ Tuubaa lépp suñu borom defal ko lu kawe njort. Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, tey sant bu baax, tey am mbégte ci laaj boobu nga laaj suñu digg ak sëñ Jili, ngir maanaam ànd gi mu ànd ak daayira Miftahul Muna Touba Madinatu Salaam Louga, soppe maam Cheikh Ibrahima Fall. Li ko waral dëgg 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 mooy sëriñ bi, muy sëñ Touba ak xasaay yi nga xam si ni mooy mbindum loxoom, nga xam ni ci lañ gisanteeg sëriñ Jili, xamante ceeg moom, jàppante ceeg moom ba ànd bi agsi fii, ngir ak pëstéefam ak dogoom ak bëgg sëñ Tubaam lanu jàppe. Waaye moom ñun moom lañ ko jàppee, ngir xam ni da ngay dégg saa su ne suy ñëw Louga day woote ni maa ngi war a ñëw Louga kat, waaye war naa fay jàng programme sangam, waaye su ma sañoon kat yéen waa daayira Miftahul Muna laay nekkal ba sama heure jàng jot. Kon loolu dara fayu ko. Kon loolu li waral dëgg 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 ànd bi mooy sëñ Tuubaa. Waaye xam nañ ko bu baax baax ba ñu nit saa su ne rek fu mu nekk fas nañ ko fa yéene fekk incha allah rabbi, ndax li nga xam si ni mooy ndonoom muy xasaayid yi moom la ñu jàppe, waaye ñun moom la ñu ko jàppe. Kon ñu ngi ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex baax ba li mu yéene lépp sama borom defal ko ko ñor barke Seex Xaadim.
Ndeysaan, kon loolu am na solo. Kon ñu ngi ñaan yàlla nañ sëriñ bi boole teel kóllëre gi, defal ñu ci tawféex ak ngëneel ci barke borom Tuubaa. Wax dëgg yàlla loolu dara fay ko, waaye nag olof day wax ni man ak bëgg ku dugg yëg rek moo ko mën a yëngal. Waa yéen xam naa ne sëñ Jili yëg nga leen, waaye yéen yëg ngeen sëñ Jili, ndax lu ci bari suñu fay ñëw ñooy ànd, waaye su ñëwee gis nañu wàccuwaay wañ fay am ak Barab yi ngeen ñuy yóbbu ak fonkeel gi ak lépp moo tax yéen it su ngeen ñëwee ci bis bi loolu rek lañ leen mën a delloo. Di ñaan nag sëriñ bi defal ñu tawfeex ba mboolem li ngeen yéene liggéeyal borom Tuubaa ci yoonam wi ngeen defee kon kay seen njort, ndax yéen it ku nekk gis na bis bi ngeen taxawal ci Louga woo sëñ Jili moo fi jàng. Yaakaar naa édition bi ngeen mujjee def yéen ko tuddee woon ci Ahmad Diaw Paxa, te xam naa yéen a ngi koy waaj ak safar geeg yeneen yi ni mel daal. Waaw, yoo xam ni yow programme yooyu tamit su leen neexee ngeen dikkal ñu ci. Waaw, ndax murid yi mën yi seetaan site bi mën kaa waajal daal.
Waaw, maam li ci ëpp solo moom mooy comme noonu nga ko waxee rek, maanaam nga xam ni cant googu ñuy taxawal foofu di ko sant sëñ Touba, nga xam ni bii jàll ñu ngi ko tudde woon sëñ Ma Diop Paxa Sultaanu Arifin. Yëg-yëg googu rek la ñu am saa su ne muy jàpp bis boo xam ne dañ ci sant sëñ Touba. Kon noonu nu koy daal waajalee, noonu la koy waajal, ndax fi mu toll moom mënoo waajal dara dara dara, ndax li xew te ñëpp war cee wax muy 18 safar. Kon fi mu toll moom ci dëgg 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 liggéey bi moom foofu lañ toll moom, waajal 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 màggal gi incha allah rabbi. Waaw, kon ni ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, tey ñaan ñu fekk ko te tal ko ci jàmm ba liñ ci yéene liggéey sëñ Tuubaa lépp ñu defe ko noonu ko. Kon daal ñu ngi bàyyi loo xel ñëpp li nga xam mooy li yëngal ñëpp muy 18 safar. Kon noonu ko ne ko ñun ñëpp bokk waaj ci benn fan ba ci 18 fan. Buñ ci jàllee waajalaa ko déwén incha allah rabbi. Waaw, noonu daal lañ ko fas yéene defee. Kon daal ñu ngi ñaan tey ñaan sa ci barkeb sëñ Tuubaa sa borom dolli nuy xéewal ak sutura ba bis bii nga xam si mooy màggal gi, su borom may nu xéewal ñu te ci barke sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi mënu woon a ñàkk, kàddu yi am na solo lool. Waaye nag ñu ngi santaat bu baax ñiñ ko àndal muy waa Ngaabu Média. Ñoom ni liggéey bi am solo lool, ndax ku nekk gis na avant première bi lépp ñoo ko def ba pare nag di ndaw ñoo xamante ni Ngaabu lañ tarbiyoo Serigne Saliou Mbacke ba làq ngërëmam, wala duggaat jëlaat turu daara ja tuddee ko site bi. Te yemuñu ci, ñu ngi ci yeneen ni barab yoo xamante ni di fa dem di fa togg ay xéewal ak yeneen ak yeneen. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal tawfeex Serigne Saliou ji yaat. Jërë ngeen jëf mbokki site Ngabou Média, ñoo del siwaat taxaw ak Baye Jaaje nga xam ne moom kenn dootu ko présenté ci réew mi, communicateur borom njenne. Macha Allah, waxam ñëpp doyloo ko te nooloo ko, ndax luy defarat lay wax te suy wax it da koy teg ci xam-xam ak yar ak teggin. Ñu gis ni moom it teel naa ñëw ci bis bi wuy si ki nga xam ne mooy Serigne Djily Dramé, jànkatu xasaayit di def màggal Serigne Abdou Khadir. Baye Jaaje, tey ñu dikk di la laaj ay témoignages ci digg Serigne Djily, ndax gis nañu waxtu wu ñu egtee ci bis bi ni nga koy àndeek moom, nga wax ak ñu dikkal ñu Serigne Djily ak doxalinam rek incha allah rabbi.
Jërëjëf Serigne Bassirou, sunu xol sedd na bu baax, sunu xel dal na, sunu yaakaar it gën naa dolliku. Di am mbégte bu baax ci tabbi gi ñu tabbi ci jataay bi, waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanal bu baax li mu yéene liggéeyal Serigne Touba yëpp, sunu borom defal ko kattan ak ndam ba mu matale lépp. Di ñaanal bu baax mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Di am mbégte bu baax, di sant Yàlla bi mu ñu taw féexelee ñu tabbi ci jataay bi, àndante ko ak Cheikh Abdoul Khadir Djily, waaye nag àndante ko ak moom ci njàngum alxuraan, ci njàngum xasaayit, ci ay bernde, ci ay istixfaar, ci lépp, ci ay salaatu ala nabi. Di am mbégte bu baax a baax ci laaj bi nga ñu laaj ci digganteeg sunu digganteeg Serigne Djily, waaye Serigne Djily digganteem ak mbokki taalibe yi ak ni ñu ko wuysee. Ma sawar ci loolu nag, am ci mbégte bu baax a baax, ndax Cheikh Abdoul Khadir Djily bis bii mu wooteel Cheikh Abdoul Khadir da koo àndante woon ak waajuram wa ci ay bernde, ci ay taxawaay, ci ay ñaan, ba ni Yàlla dogale sunu borom dogal ca dogale mi nga xam ne du jaas ci kenn. Dañuy wax mu gaaw ak mu yeex kay, waaye bi suñ borom dogalee it mu dëkkaale ji ak boromam, Cheikh Abdoul Khadir lam doon def àndante ko ak waajuram wi delluwu ci ginnaaw benn yoon. Da cee gën a góorgóorlu, gën cee jaajuwaat, gën cee takkaat la xasaayam, ba bu waajuram mu dellusiwaatoon jamono dana xam ne liggéey bii mu fi bàyyi woon àndante ko ak doomam ji ak njabootam gépp, liggéey bi daaru delluwut ginnaaw. Cheikh Abdoul Khadir di as gor, di nit ku baax. Sëñ Abdoul Khadir Djily Dramé mii, liggéeyam ak taxawaayam ci yoonu Serigne Touba yi ñëpp xam nañu ko. Mu doon as gor, di jëmm joo xam ne yëmalul xasaay di Serigne Touba ak lenn, yëmalewut Serigne Touba ak lenn, doon jàmbaar joo xam ne bisam bii bu ko yóbbu woon fu gën a sori fii wala mu yóbbu ko Tamba, taalibe Serigne Touba yi dinañ ko fekk ngir jikkoom ak melokaanam ak taxawaayam ak mën a jàngam ak yar bi ak taalibe gi ak bëgg gi Seexul Xaddim. Foo ko natt weesu na ko. Cheikh Abdoul Khadir Djily, li gën a doy waar mooy di jàng xasaay di Serigne Touba yi, xam li ci Serigne Touba di wax. Moo tax heure buy jàng xasaay di Serigne Touba yi ngay gis mooy tàqali ko Muy taqalikook sagoom. Loolu nag daa yombul. Di jàng xasaayidi Serigne Touba yi, xam li ci Serigne Touba di wax yonent bi, xam li ci Serigne Touba dëxëñ, xam li ci Serigne Touba di bind ak lim ciy wax ak yim ciy kañ ak tagg yim ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa yéeme te loolu moo nekk Cheikh Abdou Khadir Djily. Moo tax heure buy jàng taalibi Serigne Touba yi ñëpp bég, moom it muy yëkk xasida yi di am tolluwaay boo xam ne da koy jaral muy jàng ba ci biir muy taqalikook sagoom. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Bis bi bi nga ko wootee, ku mu war a gis ku ne gis na la, ndax njabootu Serigne Touba gi ku ci nekk mi ngi ñëw di saafonte ak moom, di seqante ak moom ay teranga, di ko ñaanal ci bis bi. Taalibe Serigne Touba yi am na ñoo xam ne Louga la ñu bàyyi ko, am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñu bàyyi ko, am ñoo xam ne Jurbel, am ñoo xam ne biir Touba gi tubaarikàlla barab bi fasantikoo la ñu bàyyi ko, ñu ànd ak moom bis bi. Te bi nu xëyee la rek, te incha Allahu rabbi bis bi bi nu xëyee la ñu koy tàmbali, waaye ba guddi ba fajar taalibe Serigne Touba yi ak Serigne Djily da koo fas yéene àndante ñëpp ci dundal xasida yi. Ndax yéen a ngi dégg njàng mi noonu ci suuf, ba nu xëyee la ñu takk rajo yi, ku jàng rek boo wàccee keneen sof, ñi koy roy bàyyi lool macha Allah. Ku ci nekk ñëw fas yéene feeñal yéenem ak ñi mu wóolaranteel ci xasida yi ak ñi mu am lanteel ci xasida yi. Kon Cheikh Abdou Khadir Djily amul sens interdit ci fenn. Ñi mu bokkal xasida yi wax dëgg Yàlla am lante na ak ñoom ci am lante nu rafet. Ku ci nekk boo wootee bu ko yëgee ci ni mu ko war a yëgee dana dagg ay yitteem ñëw àndante ko ak yow. Doon na jëmm joo xam ne it nekkul ne foo ko bëgg a gis gis ko fa, wala foo ko bëgg a dégg dégg ko fa. Li ko waral mooy dafa xes ba tënku ci lu leer naññ, mooy liggéeyal Serigne Touba, jaamu Yàlla, lu mu amu doy ko. Loolu nag boo ca xesee nekk dara dootu la gondi, loolu day fees dell sa bët, fees dell sam xol. Loolu moo nekk Cheikh Abdou Khadir Djily Dramé. Kon bis bii mu woote di ko wooteel Cheikh Abdou Khadir, di bis boo xam ne bisu alxuraan la, bisu xasaayid la, bisu ñaan la. Wax dëgg Yàlla sant nañ ci, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal yàlla na ko yàgg woote te nu ànd ko ak moom. Bokkam yi ñëw nañu, xarit yi ñëw nañu, am di jàmm yi ñëw nañu, dëkkandoo yi génn nañu àndante ak moom bis bi. Waaye soppe yi ku ci nekk yaa ngi bàyyi ko ci barab ñu àndante ko moom. Ñi nga xam ne ñoo féete diaspora bi, ñoom am nañu yéene ñëw, waaye Yàlla dogal na seenu jot mayu leen ko, waaye ñi ngi ko àndante ak moom. Ndax boobaak léegi ñi ngi bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Ngabou Média, doon site boo xam ne tubaarikàlla ñi ngi ñaan ñi fiy liggéey ak site bi yal na gën a yokk ci dooley Seexul Xadim, ndax liggéey Serigne Touba rek la ñuy wone. Moo tax ñi nga xam ne féet nañ ci diaspora bi ci site bi rek la ñu abonné wu, ak ñi nga xam ne nekk nañ ci réew mi te amoon yéene ñëw, ndax li ñu bëgg a dégg ak li ñu bëgg a gis dañ koy gis ci site bi di Ngabou Média, doon site boo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek a leen ñor. Moo tax it ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal yal na Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a sàmm ci doole Serigne Touba. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bernde yi, tubaarikàlla seen taxawaay ak seen liggéey rafet na lool, ndax àndante nañ ko ak Cheikh Abdou Khadir Djily, nanguwuñu mu laal dara, nanguwuñu mu yëkkati dara. Wax dëgg Yàlla lum nar a def rek soppe yi ñëw taxaw def loolu ci bernde yi, ci dalal gan ñi. Di sant bu baax Cheikh Mamadou Bassir, yow mi nga xam ne yow la ñu taxawal, ndax ku la xam-xam diggante Cheikh Mamadou Bassir mii ak Cheikh Abdou Khadir Djily Dramé, mu doon diggante boo xam ne Serigne Touba rek a tax ngay ab Baye Fall di jàmbaar joo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek la ñor. Yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la bu baax a baax. Am na nu mbégte, am na nu xol bu sedd, sunu xel dal na, sunu yaakaar gën naa dolli ko ci bi nu ñëwee fekk Cheikh Abdou Khadir Djily, mbooloo mi fees dell kër gi, mbooloo mi fees dell tund wi, foo sànni mbatt bu tak. Loolu yëpp jikkoom ji rafet ak melokaanam ko waral. Waaye it ndokk bi ñu la fekkee xam nañ ne tubaarikàlla bu nu ñëwee dinañ la fekk, ndax Cheikh sa diggante ak Cheikh Abdou Khadir lépp rafet, nga jàpp ko lool, bëgg ko lool, bàyyi ko xel ngir jëmmi Serigne Touba ak xasida yi. Kon sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sunu yaakaar gën naa dolliku. Ñi ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha, yal na fi doole yàgg te wér ci doole Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñaanal lañ ko mbooleem ummu islamique gépp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Baye Jaajo communicateur traditionnel, la qualité fait la différence, moo doon yëkkati kaddu yi.
Loolu mënu woon a ñàkk. Kon mbokk yi, ba tey rek ñu ngi leen bàyyiloo xel, yéen a ngi ànd ak site bi nga xamante ni mooy Ngabou Média. Waaw, ñoom it di leen ñaanal tawfeex Serigne Saliou ji yaatu rek, ñu ngi koy baaxoo waxee, ndax ñoom it ndaw la ñuy am jom yoo xam li ñuy def ba pare di ay tànneef Serigne Saliou. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci yeneen jotaay.
محمد المعروف ماعن ومانع وبالعز مغسوس مسون عن الوشم مجيب المجاب المرتدى المغلق العدا مبيع.